Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñëw ak yéen ci weeru mawlud bi nga xam ne ñu ngi ci dernière 10 fan yu mujj yi nga xam ne nii moom mooy foofu dernière 10 fan weeru mawlud bi. Mu bari ay ngërmande, bari ay xéewal, bari ay taranga. Te boo xoolee yenant bi, moom rek la Yàlla teral, moom la Yàlla teral ci àdduna bi yëpp. Lépp taranga bu doomu aadama di bi am rek, yenant bi moom moo tax. Moo tax kooku moom day laaj boo xewlee ci bésu juddam nga defal ko ci 10 fan yu mujj yi, loo mën a def ci ay salaatu ala nabi rek nga def ko, jagleel ko. Bu weesoot loo mën di def ci salaatu ala nabi tam nga koy jagleel, parce que tey moom moo tax Yàlla duñu yërëm. Waaw, tey lu teraanga bu doomu aadama mën a am ci àdduna bi nii lépp moom moo tax. Moo tax yenant ku bari yërmande la, ku Yàlla fonk la it. Waaw, ku Yàlla fonk la. Moo tax gis nga boo ko jàppee, Yàlla dalay fonk, nit ñi fonk la. Boo ko bëggee, Yàlla dalay bëgg, nit ñi bëgg la. Nga respecté ko, Yàlla bëgg la, respecté la ba pare nit ñi respecté la. Boo bëggee am yëkkati ko daal, moom ngay jël bu taf ko ci sa bopp, def ko muy bëgg, nga bëgg ko bu baax. Boo ko bëggee moom, Yàlla da lay yëkkati ci mbooloo mi suuf. Parce que moo tax góor gi wax ko, mu ne boo bëggee yenant bi, Yàlla dina la yëkkati ci mbooloo mi suuf. Mu ne mbooloo mu suuf nag boo koy dégg mooy fépp fu sa tànk teg rek ci suufu àdduna bi, yow jàppal ne foofu boo fa demee dina la bëgg. Nga xam ne kon bëgg yenant bi bëgg lu am solo la. Boo ko bëggee, donte da nga ko bëgg, lépp di la bëgg, yow kooku da nga kaa war a bëgg. Tey bu dul dara sax, lépp lu mu def ci àdduna bi, ni mu tëggaatee àdduna bi, ni mu jàngalee àdduna bi, ni mu ñu wanee yoonu àdduna bi. Te tey mën naa la ne tey buñ naan àdduna bi bu nekkoon livre boo xam ne ni Yàlla dafa bind lépp ne nii la jamono di demee, jàppal ne loolu yëpp ci jëmm yenant bi la ko def. Mu ñëw nag, gis nga lu dund bi di toll noonu, di toll ci 63 ans, jàppal ne tëx maanaam tënk na ci lépp lu nga xam ne tey doomu aadama bi moom la war a dundee. Waaw, ñëpp nag ku si nekk la nga war a dundee, ni àdduna bi di doxee yëpp mu ngi foofu mu wane. Moo tax nga xam ne kon moom ni Yàlla naan moom alimul alim la, alimul huda. Waaw, tey Yàlla moom la indi mu nekk kuy jàngale. Tey lu nit xamul ci àdduna rek war koo xam. Tey mën nañ ne tey ñëpp tey mooy seen kilifa. Tey yar gi, yaatu bi, yërmande gi bi, xam-xam bi, yokkute bi, mën a jàppale waate bi, lépp lépp tey ci moom lañ ko gisee. Modeste bi, Yàlla may ko lu nekk te xoolul dara lu dul di sant Yàlla lool rek. Yenent li muy am yëpp mosul rëy. Waaw, moo tax boo seetee li nit ñi gën a xeeb, boo xoolee moom la gën a bëgg, parce que jikko Yàlla moo nekk ci moom. Maanaam tey da nga gis ne fii tey boo amee alal, nit ñi dañ lay jàpp, duñ la xeeb, dañ lay yëkkati, loo fekkewul sax di nga ko yëg. Waaw, boo ñëwee yow mi am alal, bu ñu gisee ne sa alal dañ sa alal, ci sa alal boobu si la ñuy basé wu di la def ay xeetu teraanga yoo xam ne nii rek. Te yenn saa nga gis doomu adama bu lay teral sax, te lim lay teralee du moom, alal bi nga yor sax du si lekk lu bari, te dalay fonk yëkkati la ndax lan? Ndax sa alal. Waaye bu dee yenant bi nag moom du def loolu. Moom yenant bi moom ku am ak ku amul la yemale. Waaw, moo tax ñu góor gi daan doxee comme moom, waaw, di ko roy ba pare di ñu ko royloo. Lépp lu nga xam ne mu ngi koy jàng ci yenant bi rek, góor gi dañu ko doon jàngal. Waaw, nu yenant bi di baaxee, nu yenant bi di lekkee, nu muy toogee, nu muy nuyoo, nu muy doxalee diggante meg nit ñi, yan comportement yi mu doon def yëpp tey dimbali doomu aadama bi, góor gi di ñu ci jàngal. Waaw, dañu jàngal benn par benn. Tey moom moo tax tey képp koo xam ne ni tey toog nga ci keppaaru góor gi rek, di nga gis ne Li ngay njëkk a def mooy dal, am yar, bëgg yenant bi, lu baax nga ne ci, respecté mag ñi, respecté mag ñi, mag ñi yërëm xale yi, xam nga loolu yëpp da koy teg. Waaw, yëpp day am, parce que loolu yëpp ci góor gi ni mu doon xoolee yenant bi di ñu jàngale comme doxalinu yenant bi naka la woon. Moo tax lu bari mën naa la si lañ ko xam. Moo tax mu ne seen tegtal daal na nekk Allahu Muhammadu. Te Allahu Muhammadu, lan mooy Allahu Muhammadu? Mooy kitaabi wa sunna. Waaw, moo tax loolu la ñu jox de. Moo tax kenn ku nekk bu ñu xoolee sa dënn rek dañ ciy gis kitaabi wa sunna. Waaw, loolu nag mooy tegtal bi. Moo tax ku si nekk day bëgg nga sax ci loolu. Moo tax di def salaatu ala nabi tamit si jamono bi baax na, ngay def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil kamil, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin babul jannati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuru rahmati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kaamilun iklulun. Maanaam bari na. Waaw, ku si nekk nga def loo am rek, nga def 313, boo mënee def 1000 nga def ko, jox ko àddiya yenant bi chaque jour. Waaw, chaque jour rek nga fexe ba concentré wu ci loolu di ko jox yenant bi. Loolu day tax Yàlla da lay bëgg. Waaw, parce que ku ko bëggal waayam ji Yàlla da lay bëgg. Waaw, parce que def salaatu alal nabi sax dafa mel ni Yàlla li mu ne yusalluna alal nabi, yow nangu nga, dangaa nangu. Waaw, bu ne yaa ayyuhal lazina amanu salli wa sallim tasliman, loolu ku julli rek yow nangu nga, ku julli rek nangu nga. Waaw, moo tax nit ñi dañu war a di ñaanal yenant bi, di mooy salaatu alal nabi, jàmm ju bari di nekk ci moom ak i xéewal. Moo noonu moom moo tax ñu naan salaatu alal nabi, da nga naan yenant bi Yàlla na jàmm ju bari nekk ci moom ak xéewal, mooy salaatu alal nabi yi ñuy def. Moo tax salaatu alal nabi lu am solo la. Moom daal boo ko defee da ngay gis ne da ngay dem a dem ba leeru yenant bi day commencé di dugg si yow. Te leeru yenant bi bu duggee si yow nag, waaw, loolu Yàlla da lay bëgg. Bu la leer gi duggee, lépp lu mu fekkoon ci yow lëndëm da koy dindi. Bari na ay doomu aadama yoo xam ne nii ñu ngi def naka su dul noonu, fekk lëndëm a ne si ñoom rek. Waaye ku ci kuy de weddu salaatu ala nabi, lëndëm du ne ci yow de. Waaw, boo gisee tamit nga toog ay julli jafe la, ngay def yaa Muhammad neuf fois si ndox di ko naan, da ngay gis ne da ngay dem a dem booy bootul woon julli, da ngay commencé di julli, parce que day génn lëndëm bi ci yow, dafa dugal leer. Waaw, Muhammad boobu, yaa Muhammad boobu ngay def ngay naan, mooy dàq lëndëm indi leer, mooy dàq bañ a julli indi julli. Waaw, mooy dàq ñàkk yërëm indil la yërmande, mooy dàq xol bu soxor indil la xol bu baax. Waaw, parce que doomu aadama da ngay am looy raxasee sa xol. Waaw, raxas xol nag moom secret la. Waaw, secret bi nag mooy lii ma leen wax, mooy Allahu, mooy yaa Muhammadu. Booy def yaa Muhammad, yaa Muhammad, boo koy def yaa Muhammad neuf fois, Yàlla dalay dimbali. Waaw, Yàlla dalay dimbali. Moo tax ku yabu bëgg yenant bi, ku yabu di góorgóorlu ci salaatu ala nabi, ku yabu jàpp yenant bi bu baax. Waaw, ku yabu bëgg yenant bi bu baax. Waaw, parce que yooyu noonu tey moom moo lay jàllale. Waaw, àdduna moom boo bëggee jàll wala fi nit ñu baax ñi aw nga am ci dara, moom loolu bëgg yenant bi rek moo koy maye. Waaw, boo bëggee yenant bi moom noo def Yàlla bëgg la. Moo tax Yàlla nañ Yàlla dimbali ñu sax ci bëgg yenant bi. Yàlla nañ Yàlla dimbali fépp fu ñu góor gi teg ci wàllu yenant bi ñu nangu ci tegu te modeste nag. Yenant bi moom ku ko bëgg a doxal da ngay woyof te boo woyoful yow mënoo doxal mbiru yenant. Rëy rëylu bi bu nekkee si yow, fa ngay amee tuyaaba doo ko mën, doo fa amee tuyaaba, parce que yow sa rëy mooy tax doo ko am. Bari na ay doomu aadama yoo xam ne nii maanaam darajey xaalis bi ñu am moo tax mënatuñu yegg fi ñu war a yegg si wàllu Yàlla. Lépp lu ñu war a def nit a leen koy defal. La ñu waroon a def pour am ca tuyaaba, dañuy santaane kooku defal leen ko, ñoom ñu ñàkk tuyaaba, ki ñu ko sant am tuyaaba. Moo tax Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu bu ñu yenant bi daal Na nekk suñu lépp. Waaw, ñu nangul ko lépp it. Waaw, moom mi Yàlla faale, Yàlla nañ ko nangul lépp. Góor gi nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mawludu nabi bi ñu jëm nii, nañu jàpp ne 10 fan yi daal, 10 fan bu nekk, bis bu nekk daal mawlut la. Waaw, ba ñuy jublu nag ci bés bi. Yal na Yàlla barkeel mbir yi, teggi tolof tolof yi, indi xéewal yi ci dara jent bi. Nuyu nañ leen, siyaar nañ leen, bi nuyu nañ leen.